Ne ko may nañ la ba altine. Su fekkee ni fii ak altine réagiruloo, maanaam dégguñu la, bu soobee Yàlla ñun la ñu war a def danañ ko def. Ànd ceeg yow ak ñàkk cee ànd ak yow. Loolu la Ousmane Sonko wax président de la République.
Ah oui.
Li ma doon wax léegi mooy dañu nekk ci réew mu nga xam ni am xel di ko fi jaay dafay lamb. Parce que dëkk la boo xam ni dëkku xel la.
Bien sûr.
Ndax fi la mag ñu baax ñu mel ni ki Kocc Barma dëkk. Su ko defee, li nga xam ni gis nañ ko ci benn semaine mu yëngu fi ci ay mbir yu toftalante, lu yéeme la.
Trop.
Lu doy waar la. Loo xam ni gisee su ko du lu nga xam ne dañ koy faral di gis. Daanaka sax mën nañu wax ni mësuñu gis lu mel noonu ci ay mbir yu toppante, te bu ci nekk di gën a dëggal bi ko jiitu. Li ci jiitu mooy, xam nga, mooy déclaration yi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko ci RFI. Nga xam ni daanaka fa mu jàppoon ŋànk ko ni moom ku ànd ceeg moom dana ko dëggal, ku ci àndul ak moom dana ko dëggal. Ñu gis ni dellu na ci gannaaw, jënd na ci glace. Moo jëm ci loolu ñuy wax dette cachée. Naam sax am na ñoo xam ni dañu ni dette, xam naa dinañ ci dellu si def distinguo bi, mais damay wax rek lii, après ñu ñëw ci affaire dette cachée ak dette odieuse boobu. Xam naa dinañ ci ñëw ci question yi. Donc mu jënd glace ci lu mel noonu, wane ni moom loolu ba mu koy wax mbir moomu fekk na booba amul ay éléments d'appréciation, maanaam amul ay firnde yu leer yu tax mu war a mën a wax wax boo xam ni dootul dellu ginnaaw.
Tout à fait.
Ndax wax na sax ni ñàkk dooleem, lompoñam en tant que premier ministre kese, premier ministre boo xam ne amul benn doole, amul dara, mun amewul benn maanaam élément yoo xam ne war na ko mën a may mu wax loo xam ne du dañ. Nee na ci loolu la nekkoon moom Ousmane Sonko.
Tout à fait.
Donc mooy jëndum glace bi ma lay wax. Dellu gannaaw ci loolu nga xam ne moom mooy dette cachée wala dette odieuse. Et ñu teg ci 2 fan, xaw ma 3 fan, ñu gis ki nga xam ne mooy président, ancien président Cour des comptes, sëñ Mamadou.